N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy suivre ci seen chaîne bi di RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi am kontante saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen site bi di RTV Dakar. Tey nag ñu dikk loon leen ci benn actualité bu am depuis démb ba tey, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi, mu nekk mbir mu xamante ne si dañ ci am gàcce, aussi dañ ci am naqar. Teyit mu dellu ci wàllu juge si Samba Sall bi nga xamante ni si wàññeeku na. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xaare ko aljana, Yàlla leeral bàmmeelam, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ndax ñun jullit loolu moo ñu war. Dañuy wax ni ab jullit su génnee àdduna, soo ko xamalee lu baax nga wax ko, soo ko xamalul wala soo ko xamalee leneen loo xam ne safaan la tim nga noppi. Yaakaar naa ne suñu diine loolu la ñu jàngal. Kon ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xaare ko aljana, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla yeesal yërmandeem, te Yàlla may xolu muñ ñi nga xam ñooy ay njabootam. Ñu gis nag ñu def benn seetlu dem ba tey, ñu gis ci réseaux sociaux yi ay mbokk yoo xamante ne si nu ñuy doxale wala nu ñuy bindee wala seen genre vidéo dafay mel ni dee gàcce la. Yow da nga naan dee kañ la nekk gàcce, ndax tey ñu ngi gis nit ñu baax ñi ñu ngi dem. Yaakaar naa chaque jour ñu tàgg la nit koo xamante ne si da ngay xam ne kii macha Allah mi ngi doon jaamu Yàlla, mi ngi nekkoon ci lu neex Yàlla, ci suñu njort lu rafet, ñu xëy tàggee la ko. Kon nag dee du gàcce, ku matal dem. Képp koo xamante ne si li nga waroon a dund jeex na, da ngay dem. Nit ñi nag da ngay dem ba doo comprendre, ndax dañu dem ci soxor, ci politique, ba léegi lu dal nit ki sax ci safaan da nga koy yéene, donte dee du gàcce, ndax ku matal da ngay dem. Kon ku jàpp ni lii nga xam ne événement yi xam ne moo passé woon moo waral juge bi wàññeeku, yaa ngi juum. Képp ku jàpp ni tim leneen moo tax mu dem, yaa ngi juum. Nañu jàpp ni rek dafa matal mu dem, te képp ku matal da ngay dem. Ndax tey jii nii ñun ñii nga xamante ne si tey jii ñoo ngi nii di dund, kenn xamul ba xam di nga fekk suba wala di nga fekk sax ngoon. Kon nag ñuy rafet njort ci li nga xamante ne si mooy suñu mbokkum jullit. Amaa jëmmi nag la xew ci dossier baak lam liggéey ak yépp nag, bon, Yàlla mi nga xamante ne si moom mooy attekat bu mag bi, Yàlla moom mooy moo xam mooy jugé. Te ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xaare ko aljana, Yàlla leeral bàmmeelam. Loolu mooy suñu wareef ñun en tant que jullit. Bu nit génnee àdduna da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko aljana, ñaanal ko Yàlla yërmande Yàlla suñu borom mu taseeg moom. Waaye amaa jëmmi di ŋàññeek ak ay lii xamoon nañ dana ko dalak, mel ni dee gàcce la, te dee du gàcce. Dee du gàcce, ndax ñun ñëpp ku nekk suul nga say mbokk yoo xamante ne si ñoo la gënoon jikko, ñoo la dàqoon a jaamu Yàlla, ñoo la gënoon ragal Yàlla. Te it yaakaar naa ne bu fekkoon ni jubal ak tege ci yoon mooy tax yàgg fi, dina am ñoo xamante ne si duñ mos a dee, parce que seen àdduna yëpp ci loolu lañ ko def. Bu doon dëngal ak wàcc yoon mooy tax nit faatu, yaakaar naa am na ñoo xamante ne si moom kenn waxatu leen. Kon suñ borom doxewut noonu, Yàlla suñ borom doxewut noonu. Nañ leen raxas xol yi, nañ leen raxas xol yi, nañ leen rafetal njortu yi. Internet bi boo ci dugg parfois da ngay am sax tiitaange, ndax tey jii nit bu génnee àdduna, mbokkam yi mu fi bàyyeek ak am du jàmm yi mu fi bàyyeek soppeem yi di dugg ci internet bi gis ñoo xamante ne si moom jugé nañ ko ba pare. Loolu doy na waar de, te yaakaar naa ne suñu borom rek moo yeyoo atte, suñu borom rek moo yeyoo jugé nit. Xanaa ñu bàyyiloo xel rek bala ñu jeexal suñu autorités yi ak ñenn ñi nga xamante ni si dénk nañ leen ay responsabilité ci dëkk bi, ñu am lu ñu jiite, ñu yërëm doomu aadama yi, Dañuy bàyyi xel bis bi, di bàyyi xel dee, ndax dee du ñëw ci lu dul mbetteel. Teyit neex na lool génn àdduna, ñu lay seedeel seede yu rafet, loolu tamit dara dàqu ko. Waaye comme nag dañ ni nit bu génnee àdduna, soo amee lu rafet loo ko wax nga wax ko, soo ko amut nga maandu. Xam naa ne kon daal képp koo xamante ne si mën nga ñaan nga ñaan, képp koo xamante ne si ñaan dalay tiis, nga maandu. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, di leen wax ne bu leen fàttee abonné ci seen chaîne RTV Dakar. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.